Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokku diaspora. Ñu ngi nuy kilifa diine ak kilifa aada yi. Di naan ginnaaw bu ñuy salte Yàlla, di julli suñu, di sant suñu ñaari waajur. Tey moom nuyoo mbër la ñuy nuyoo quoi, parce que tey mbër la ñuy ñëw seet si beneen ndaanaan bi naan Cœur de Lion. Ku ko xam xam ne ndaanaan la, donte gis nañ ko gis si làmb di dem mu ñëw def benn sortie daan jël bu rëy.
Mbokk yi, arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na combat ba. Cœur de Lion ak Doudou Yakati.
Léegi waxal.
Cœur de Lion.
Moo nekk Doudou Yakati moo nekk.
Cœur de Lion mooy woon ginnaaw, Doudou Yakati lay jàkkaar lool. Ndeysaan.
Doudou Yakati.
Doudou Yakati ak Cœur de Lion. Ndeysaan, du na boppam ndaanaan. Duppee na boppam ki nga xamante ne nii mooy làmb, mooy Doudou Yakati. Ndeysaan. Ndeysaan. Doudou na xel dem na si sunu papa Doudou Yakati, ñu koy ñaanal fee mu tëdd, Yàlla ko gënal fi mu jugee. Ndeysaan, Doudou Yakati, Cœur de Lion. Cœur de Lion moo ñu wan ginnaaw, ngeen moo ngeen lu ñuul, lu xaw a ñuul. Cœur de Lion lañ jàkkaarlool. Non, Doudou Yakati lañ jàkkaarlool, mu ngeen moo ngeen lu weex li. Ndeysaan, ma ngay dindi séeri kii ay sànni. Cœur de Lion, Doudou Yakati. Ndeysaan, Malick nee na, Malick nee na ak bëre leen. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Ñoom ñaar a ngi noonu. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Ata Doudou Yakati door na. Ndeysaan, Cœur de Lion ëttal na ko waaye demul. Cœur de Lion, Doudou Yakati. Ndeysaan. Cœur de Lion, Doudou Yakati. Attention, bagarre. Ndeysaan, Doudou Yakati door na. Cœur de Lion génne ko. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Attention. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Ah, attention. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Ndeysaan. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Ñi ñaar a ngi noonu. Cœur de Lion, Doudou Yakati, attention. Ña ngay xeex, attention. Cœur de Lion, Doudou Yakati, waaye Doudou Yakati muy xeexee baaxul.
Lu muy xeexee baaxul. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Ndeysaan, ñoom ñaar a ngi noonu. Attention, attention, bagarre ba baru ko dóor mu daanu. Attention, benn yoon Doudou Yakati, attention, ba kawo Doudou Yakati jël ko, takk na ko, génnaat na ko. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Ndeysaan. Doudou Yakati, Cœur de Lion, jàppante nañ. Cœur de Lion, Doudou Yakati. Doudou Yakati ngi dóor. Ndeysaan. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Attention, ma ngay door. Doudou ngi door. Arbitre arrêté na combat bi, ardo. Cœur de Lion dem na ardo. Cœur de Lion dem na ardo. Moniteur, moniteur, moniteur. Sunu waan na combat ba diggante Doudou Yakati ak Cœur de Lion. Ndeysaan. Ndeysaan. Doudou Yakati ak Cœur de Lion. Ndeysaan, Doudou Yakati moo ñu woon ginnaaw, di leen fàttali tudd na boppam ki nga xamante ne nii mooy sunu papa Doudou Yakati, daan woy lu neex ci làmb, borom ama yee. Ndeysaan, ñu koy ñaanal fa mu jugee, fi mu jugee, fa mu àgg, Yàlla ko gënal. Ñoom ñaar a ngi noonu gannaaw Cœur de Lion demee ardo ñëwaat. Cœur de Lion mi wax naa Doudou Yakati, Cœur de Lion. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Attention, Cœur de Lion dana ko jëm a génne Doudou. Doudou Yakati, Cœur de Lion. Attention, ñoom ñaar a ngi noonu. Doudou Yakati, Cœur de Lion.
Doudou Yakati ngi dóor. Doudou Yakati ngay dóor. Ndeysaan, Cœur de Lion jàpp na benn loxo, sëkk na sa ngemb la. Ay ba tawat na. Cœur de Lion ak Doudou Yakati numéro 2. Cœur de Lion moo ñu wan ginnaaw, Doudou Yakati jàkkaar lool. Attention. Cœur de Lion, Doudou Yakati. Jël ko, daan na ko, waaw, daan na ko. Cœur de Lion daan na ko. Cœur de Lion daan na ko, daa daw jël ko mu plaqué ko. Cœur de Lion daan na ko. Cœur de Lion daan na ko. Way, daan na ko. Daan na ko, Cœur de Lion daan na ko. Laa ilaaha illallaah, lii lu mu, lii lu mu, Cœur lu muy def.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki diaspora, salaamaaleykum yéen assistant bi ci salle bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baal àq, di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di leen wax àdduna Sénégal na fi jàmm yàgg. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Cœur de Lion benn phénomène la bu nekkoon Fass, yàgg Fass, di am journée ñu duppe mu Balla Diouf. Loolu moo waral Cœur de Lion ak xadar ba ak sañ-sañ ba. Loolu moo waral Cœur de Lion ba léegi nag ñu ciy dem, Yàlla duñ ci suturaal, ñu ciy gañe, di ciy gañe ba suñ jox Yàlla tey. Loolu moo waral Cœur de Lion.
Yow léegi tey yow comme yaa ngi cité benn champion bi naan Balla Diouf. Mais yow tey lan nga def tey ba dem écurie Fass? Da nga jaar mbapat, da nga mbapat wala da nga jékki-jékki rek ngoon nga doon bëre si koñ bi, am benn gannaaw bu la gis wala kenn ku la gis yóbbu la écurie Fass? Moom moo xam lan nga def ba dem écurie Fass, lan nga def ba dem écurie Fass?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar a tontu. Écurie Fass ba ma fay dem maa ko bëggoon. Mu jóge fa jaar kër, dem kër Jili Mbay ci benti néga, ni ko: "Ah mbër, man day écurie bi sopp naa ko, wóolu naa ko, te bu ma sañoon dinaa fa préparé, bëgg naa faa nekk." Mu ne ma: "Noo rakk, loolu amul problème, nañ dem wax ko père Moussa Gningue." Père maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Père ni ma ñëwal, ma ñëw, mu waxtaan ak entraîneur ni leen kii sama doom la, bàyyi leen ko mu entraîné. Loolu bëgg-bëgg boobu laa amoon ba dem écurie Fass ba nekk fa. Sama combat yi ma fa bëri yëpp, yi ma perte ak yi ma ñàkk yëpp, dañ may taxaw. Waaw, loolu daal bëgg-bëgg la woon sama diggante ak waa Fass.
Léegi yow sa jaar-jaar si mbapat, mbapat nag am ngay drapeau?
Waaw, am naa drapeau, bari na lool nag, ndax fi ma toog ni maa ngi naan booy yi bi ma jógee làmb ja bay génn, Balla Gaye Junior ak Tidiane Faye dañoo daw karma naan booy yi bëreeg yow dañ laa xamul, mais ñi la xam nuñ bëreeg yow, ndax dañ laa gis ci jëmm ji, mais sa xam-xam ak sa sañ-sañ dépassé na booy yi. Ma ne ko waa booy yi dañoo comprendre gul, après la ñuy comprendre. Comme que du ma gëj ci terrain bi, bu ma dikkee baa ma leen di noggatu par benn benn rek. Ñooñu ba may départ lañ ma xam, damaa ñëw seen koñ, dama leen a fekk mbër ci buntu këram daan ko.
Yow lan nga fi def?
Li ma fi def bari na. Voilà, léegi moom laa lay leeralal. Xam nga li gën a jafe mooy fekk mbër ci biir koñam, ay mbokkam génn ak ay magam ak rakam, ma daan ko, jël drapeau bu yóbbu kooku. Waaw, mën naa ne. Nangul naa la loolu.
Gis nii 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 nii, xam ne mbër complet nekkul si yow.
Waaw, ci jëmm ji. Ci jëmm ji.
Ci jëmm jeeg ci leneen ak leneen.
Non, d'accord ma.
Lan moo lu tax d'accord wax ñu lu tax d'accord.
Du ma d'accord, du ma nangu loolu, ndax mental mu ngi ci. Am naa xam-xamu bëre. Benn ñaareel bi mooy am naa fitu bëre. Ñetteel yi mën nga maa xeeb ci gabar yi te maa ëpp doole. Booy dañuy làmbatu ndax dañ naan waa kooku yàgg naa xoola, dañ naan kooku mag la, jël ko. Ndax ku xam Cœur de Lion xam ko ci ku Taxaw jàmm gën Sicap Mbao, Fass Mbao, terrain bu wow municipal Tego, terrain yëpp bëri naa fa. Daan naa fa ay champion tamit yu bëri. Moo tax tur bi koo ko tuddal ñaari yoon rek bu réfléchir dina xam ni kii xam naa ko, yàgg na ci, dugg na ci biir terrain bi, jaar jaaru mbapat am naa ko.
Kon léegi yow, kon d'après yow li nga expliqué nii si mbapat, sa jaar-jaar si mbapat, kon yow toj nga mbapat yi.
Bëri naa, ndax ñi ma xam tey champion yi ma la doon tuddal léegi ci mbapat lañ ma xamee, ay ñoom Balla Gaye Junior yooyu doon ma kar ak ñoom Tidiane Faye, ci mbapat lañ ma xamee, ndax damaa dem seen koñ daan fa champion. Lu gën a jafe ci mbër, fekk mbër koñam daan ko ñibbi jàmm gën. Ñooñ ci mbapat lañ ma xamee, pas arène.
Say défaite, ñaata combat nga am?
Man fi mu toll nii am naa sept combats, waaw.
Ñaata victoire, ñaata défaite?
Ndax ñaar ñoo ma daan, Laay Pitago moo ma daan ak bébé Ama bu kër Mbay Fall, waaw.
Mais boo ñu déggee yow ñi nga lim ñi la daan ñu say ndaanaan, kon yow ndaanaan nga.
Ku lu fadilin.
Ndaanaan nga.
Du ma ndaanaan bu ndaw de. Jafe-jafe moo ñëw ci làmb, mais booy du ma ndaanaan bu ndaw. Waaw.
Léegi yow, léegi dañu bëgg xam ne yaa ngi écurie Fass ba léegi wala jóge nga?
Non, jóge naa écurie Fass.
Yàgg na.
Waaw, jóge naa écurie Fass.
Moo tax nga jóge écurie Fass?
Non, dara, ndax dama am supporter ñu gëm ma, wóolu ma, ñu ne ma fi nga nekk bañuñu ko, mais nañ lay bëriloo, ñun bëri bi moo ñu ñor. Boo nekkoon ba France dafa entraîné te ñu lay jox ngay compétir, dañuy ànd ak yow saa boo xewle ñu ñëw. Mais li ngay toog ay 3 ans doo bëree, loolu moo ñu metti. Léegi da ngay def démission nga ñëw fii suñu wet, lu ñu am ñu bokk ko. Loolu moo ma fa jëlee, mais du dara, du xuloo, du xeex, du dara, ñëpp maa ngi seeq ak ñoom jàmm.
Lu waral absence boobu?
Lu waral?
Absence bu yàgg boobu.
Lool ci dirigeant yi la, ndax man mënu ma jox sama bopp combat, ménagère laa yor, jox ko suma licence, moom mooy gérer wàllu combat. Loolu kese la, du leneen.
Mais est-ce que yow tamit ragaloo gars yi wala gars yi la ragal tamit?
Non, ragal nekkul ci man. Kooku moom bu ko di tudd.
Mais parce que yow tamit, d'après li nga wax, Cœur de Lion, d'après boo xoolee say jaar-jaar si mbapat ak si arène.
Waaw.
Tey nga toog tey benn, mun naa ne benn diir boo xam ne bëree woo, te yow ndaanaanu làmb nga.
Waaw.
Mais yow loolu lu mu demee ak mbëri lu ñu fi bëree, yow yaa bëggul bëree wala gars yi la ragal?
Non, est-ce que nekkul ni gars yi moytu? Bari na ñoo xamante ni boo leen dajee CNG ñu ne la diw ngay jël, dañ naan la noo bul jël kooku de.
Mais man instant yii tamit boo yi may gis nii tamit am nañu doole de. Est-ce que bëgg a delloo avance?
Boo yëpp dinaa leen daan benn par benn bañ jeex ci kàttanu suñu borom.
Yaa wax loolu, waaw, boo koy
Loolu du question, loolu du question.
Yaa wax loolu.
Wax ma leneen, loolu du question.
Léegi
Dinaa leen daan benn par benn, ndax jëmm ji fi ñu ko teg, doole ji passé na loolu, xam-xam bi dépassé na ko.
Non, loolu boo ko waxee dëgg la na te démb feeñ na si làmb ji.
Ah, kon Waaw, di ko nuyu à passage, grand Ouzin, maa lay ziar bu baax.
Ouzin production bi. Démb gis nañ démb li nga ñëwee quoi. Ku la gis xam ne Cœur de Lion ñëwaat na. Léegi yow ñu lay laajee sa wàccee ay si làmb ji, ni nga ko préparé ak say mbokk.
Non, di gërëm suma ñaari frères yi ak suma grand Moussa, maa ngi koy gërëm, mooy suñu magu gàlle. Di gërëm sama yaay ak sama papa, sama sœur yeeg sama kër papa bi ma nekk jaamu gën fii Sicap Mbao. Maire bi maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, may ko fanu gudd ak wér ak njabootam. Ak suma grand Omar, sonn na ci combat bi, ñëwul, mais fu mu toll téléphone am du fay. Kon ñooñu ñu ñoo bokk papa, ñooñu tamit dama leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura ak xéewal, ñoo xam liñ bëgg suñu borom Yàlla leen ko defal. Képp koo xamante ni nag ànd naa yow démb ci combat bi, nga ànd ak man ci xol bu sedd ak xol bu tàng, ñëpp ñëpp maa leen di ñaanal Yàlla jàmm ak sutura ak xéewal.
Léegi tey ñu xool tey sa tey combat bi dañ ko pousse, di ko pousse, di ko pousse, di ko pousse. Léegi wàccaay bi financièrement, jàppale bi quoi.
Non, amuma ko. Entraînement du jóg ci man, financement mooy jóg ci man. Bu du woon li ma am suma atelier di liggéey sax dina gën a metti, ndax combat 5 mois ci mbër mu ndaw kooku metti na. Mais dara, damay xëy sama atelier liggéey, yor sama benn 50 000 di ci dund. Loolu moo tax lu métti métti dinaa ko gérer. Tey bu ma amul woon métier, yoruma atelier, dina gën a métti. Dinaa daw ñëw ci général ni ko jox ma, dama am problème. Mais maa ngi sant Yàlla ci côté boobu.
Léegi en parlant de général, xanaa général dafa la doon jàppale si combat bi?
Général Am na droit jàppale ma ci kër, ci combat bi, bien sûr.
Tey si këram tey nga ñu woore.
Pour lan? Pour ñoo bokk dëkk caajaay, ñooy bu ñëwoon tëpp, ñooy bokk oto. Waaw, nit mbokkam ne ko bandum. Waaw.
Léegi yow tey loo ñu mën a wax tey si général?
Li ma leen ci mën wax ci général mooy baax na, yëg na doomu aadama, ndax jouru Tabaski sama kër la yendu ba 21 heures ci guddi, toog ak paay ba waxtaan ak paa bi, li waxtaan ak sama papa, jóge fa ñëw ci garab bi, ñun ñëpp ñu toog di naanandoo ataay ba 21 heures, te am na ay soxla, am ay yitte yu mu war a doxi, te defu ko. Daa ñëw ni tey fii laa sama kër papa laa ñëw, ñun ay frère lañ, kon on est ensemble. Kuy liñ naan daax kër mu jëm àll, nga daax kër mu jëm kër moo ko gën. Kii ne day daax kër mu jëm kër, ndax xam na li, xam na caajaay, xam na ki mu àndal, xam na li dëkk bi laaj. Waaw, man it wóolu naa ko.
Léegi ñu gis ne démb
Loolu mooy raison. Rythme bi mooy booy dañ ni ma. Waaw, musuma man làmb musuma ko ñàkk bañ a yëg ndam ba ma koy perte du ma xalaat ni damay daanu. Damay déglu baatu ginnaaw daa gëj ci làmb mu demee day daanu saa moo ko déggee daan te dama ko bëgg di dégg baat boobu saa moo ko déggee daan. Nijaay boo bëggee dégg-dégg bëri naa ba mi-temps te sama xol sama dënn jógul ndax dama ko teg ci axe physique naa ko li ma ko war a physique bu du woon lim sës si julli gi entraînement bi xaw retard tuuti tuuti booy mën naa koo tenir 45 minutes bu ñu ma ko mayee du ma dem naa ni bi ma sama entraîneur di jox ndox dama ne ko bu ma naan sotti ma sama yaram rek ndax loolu tàmm naa ko dinaa dugg géej ba génn du ma naan ndox te dañuy teg ndox yi. Conseil bi daal mën naa ne ñaar la sama frère bi sëñ mii ci conseil bi la bokk ndax nee na ma ñee dañoo mat si niil ñee dañoo mat si niil kon nag bul yàkkamti sa combat jëlal sa temps ci làmb ji ndax boo jëlee sa temps ci combat bi kenn mënu laa daan. Damay cons li ma entraînement du mën naa ko gérer combat bi ba mu jeex tàkk te ma sonn ndax ñi ma àndal yabu ma leen ki taal otoom gaare sa bundu kër 11h nga pare añ ñu dugg mu dugal la ci olom joxoo ko gasoil joxoo ko dara yóbbu la aller retour te naa la defal ma nii lim ko lim bëgg nga koy defal di xaar suñu borom.
Parce que démb bu ñu xoolee comme yeneen mbër yi ñu ñëwee di takk jaaj yi mais démb yow dafa mel ni da nga démb da nga ñëw pour xeex wala pour bëre parce que démb takkoo dara démb bu ñu la xoolee.
Waaw man sama wàllu bopp laay wax de mbër mu ñëw takkul dara kooku xamal ni day bëri si.
Waaw.
Te man xam naa ni booy maa ko dàq xeex fuuf te moo ko ci fekk si woon làmb ji mën naa bañ a egg foofu moo tax ma ñëw ni xaaral comme que booy xeex lañ ma fooge baal ma bàyyi xeex bu bëreeg booy bi daan ko.
Mais bi ñu xoolee tamit bëre bi dafa xaw a yàgg ba pare yow dem nga si ardo.
Loolu lépp garaawul.
Est-ce que comprendre?
Waaw.
Dem nga si ardo ba bëre bi dem dafa yàgg loolu lan moo tax mu yàgg pour man?
Waaw loolu.
Yow d'après li nga def jaloore bi nga def si làmb ak booy nii waroo taxaw waroo.
Non bëre calcul la te mënu naa ne bëre dal ci kawam ndax man ku ma xam attaquant nga ma xamee mënu naa ne bëre dal ci kawam dóor ko ñaari gauche droite dem jëli ko mën naa ci daanu ñu ne ma da ngaa yàkkamti ndax dama ci ñàkk combat loolu laa doon bañ ndax làmb ji lu mu yàgg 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 lu mu gën a yàgg xam naa dinaa ko daan ndax ëpp ma doole ëpp ma koofur loolu xam naa ko ci loolu moo tax man damay jël sama temps man mosuma bëre ba mi-temps waaw ëpp ma ñaan ndax xeeb na li ma andi ci làmb ji moom ci gis-gisam ñi muy àndal dañu naan kii moom fu mu jógee ak ngembam li mais li nekk ci ngemb li daan na Balla Gaye Modou Lo.
Kon yow démb kon lépp kon yow lépp nga andi kon.
Damaa pare.
Da nga andi ngemb ba pare.
Andi physique andi doole.
Andi doole ba pare andi xel parce que boo xoolee waa ji ni nga ko daanee du question que dafa sonn wala dara mais technique nga ko daanee.
Xam nga tante naa ko ma bañ ko forcer ndax xam naa ne sama fort la moo wax dama koy teelu ba mu ñor bu ñoree bu ma ko defee dinaa ko daan ndax xam naa loolu xam naa dinaa ko daan mënu ko tenir mënul tenir kele boobu ci man te doo doon gën a metti dama ko dëbb naax bal ko daw palaake ko roccee ko mu rëppeelu mu laxasu ko ci kaw mu yaakaar ni daanuwul ma bàyyi ko fekk daanu na bu yàgg. Dégg nga li ma la wax technique boobu sama fort la waaw. Am na ñoom bu ma leen ko defee dëgg seen bopp mooy samp ci suuf mais làmb kalkin la kalkin boobu nag moom laa téye démb gérer sama combat. Bari na.
Bari na kay xam nañ ni bari na parce que yow fi mu toll nii sa bët fi nga ko teg.
Newoon naa booyee bu ma daanee combat bi damay dem jëli Coly Faye Coly Faye 2 laay dem jëli.
Coly Faye bi nga jël mbaa diisul.
Dafa mel ni combat bi ñu ngi koy gis.
Waaw.
Boo nekk nga ñëwoon ñu tuur si combat bi.
Waaw combat bi mu ngi nii dama.
Yàgg na. Metti na. Mais teewul tamit wane nga si technique. Nga bëggoon ñu ñëw si nga ñëwoon ñu si combat bi.
Waaw combat bi mu ngi noonu dañoo xeex jàppante ma am ñaari ngemb léegi muy dóor ay épiricule ci suuf épiricule yooyu moo ma laal ci sama angle bi mu am tuuti dagg-dagg arbitre bi arrêté ni ma demal ardo ma dem delsi mu nettoyé ma dem delsi arbitre xoolaat ñu démarré waat combat bi.
Bi arbitre bi démarré waatee combat bi mel ni yow bi est-ce que yow nekkul bi nga demee ardo nga am suuful pour mun a.
Non man sonnu ma du suuful man sonnu ma man xam naa ne ñii bëri bi ñu war a bëri man ba ma sonn nekkul ci ñoom.
Mu mel ni combat baa
Ndax man ñi may kontaagal waaw combat baa ngi nii di daw gis nga ko te en plus pied droit bi ma ko tegal da koo gêné. Pied droit bi ma ko tegal da koo gêné ci làmb ji mënu ko bëre waale mënu bëre pied droit.
Waaw. Ñu ngi léewtoo, ñu ngi léewtoo. Gis nga arrêt droit tam boobu laa doon déglu pour bu jógee ma jàpp ko, mais da ko xaw entraîneur bi loolu la ko wax. Gis nga fii dañoo xeex daje, gis nga jël bàyyi noonu, dañoo daje, gis nga jël bàyyi noonu, jeex na. Dama ko débbu sol bal ko sànni ko, ndax xam jàpp na ni moom ëpp doole te man wër ni mu ëpp ma doole, ndax natt naa ko, téye naa ci loxo bi mënul féqu, ma téye ko, ma xam ne peese ko, xam naa ne maa ëpp ma doole. Du ma ne maa ko ëpp doole nag, mais xam naa ne ëpp ma doole moom it. Waaw, waxoon naa bu ma daanee combat bi dañu ma àndal nañ ma jox ko li fay deux. Ñu ne ma lan moo tax, man leen daan ko yomb na.
Coly Faye mbaa diisul ci yow?
Non, garaawul. Non, bul xool fii ci sama dimension de. Ñooñu bu ñu dawoon tey ba ñu am combat 3 mois, bu ñu dajee du ñu ëpp doole. Mënul nekk.
Kon maanaam yow su wàllum doole bi daal wàllum.
Du ñu ëpp doole benn, te man maa leen dàq xeex te kenn dàqu ma cee bëri. Waxuma la ay wax yi falaa falaa nii de, li wér laa lay wax. Bu la neexee nag nga bind ko takk ko. Boo yi ngay gis ñuy coow fi yëpp, kenn dàqu ma cee bëri. Ñi ma xam dëgg boo leen tuddee dañuy jàpp seen gémmiñ.
Mais démb bi nga daanee déggoo avance yi ñëw si yow?
Non, avance ñëwagul, mais ménagère nee na ma léegi ci suuf mu fii ñëw, woo na ma téléphone ni ma da ngaa bokk ci làmb, kon nag waajalal. Loolu rek doy na. Ki lay utal combat bu la nee waajalal rek, waajalal. Combat yaa ñëw, mais as laay déglu rek, moom mi yor sama licence moom bu ne ma mbër ñëwal bii rek, man pare naa quoi. Boo ma laajee sama staff rek amul problème boobu, man amuma problème boobu, man pare naa.
Mais yow, à part Coly Faye, gisoo fi yeneen mbër, yeneen mbër?
Non, bàyyi la, xoolal, dama bëgg a taxaw ci intersection bi. Xam nga intersection bi lan moo ko fay taxawloo? Intersection bi laa bëgg a taxaw baare ko. Am na boo yoo xamante ni du ma bëre ak ñoom.
Comme ku si mel ni kan, limal ñaar.
Am na booyam du ma bëre ak ñoom.
Limal ñaar.
Non, du ma lim ñooñu. Maanaam du question ay booyu fi am vidit siiw dem de, non. Maa am na adversaire yoo xamante ni boo ma ko andiloon dama naa la bëriwu maa ngi ñi. Man wax naa ko sama ménagère ba taay, bëriwu maa ngi ñi. Mu ne ma la moo tax, ma ne ko man làmb ñëpp xam nañ ma, da nga may utal adversaire boo xam bu ma ko daanee génn. C'est tout.
Boo xamante ne boo ko daanee amul si yow benn rapport.
Bugguma loolu, bugguma loolu, sama coono yaram kese la.
Ndax yow fi ñu doon daa am foo teg sa bët.
Adversaire bi ma la laaj, bi ma ko daanoon tey damay baare intersection bi. Gars yi duñ génn te bëriwuñu ak man te force la. Mën ngaa bëri 10 combat daan yëpp, boo ko tegalee ko xam làmb daan ak kii daanul ay mbër. Bugguma loolu. Daan ñaari mbër yu ñuy coow moo ma gën a daan 10 mbër yu xamul dara. Bugguma loolu man. Moo tax ma wax la loolu. Dem jël ndaanaan daan ko, taxaw ci intersection bi, taalal samay loxo bala kenn génn ci angle bi da ngay bëree ak man ba pare. Man loolu laa décidé. Mën naa ne sax gis-gis, mais garaawul, dinaa ko gérer. Waaw. Gis nañ fi ñoo xamante ni seen fin carrière bi ñu demee ba am 40 ans buy dugg seen 45 ans lañu la leen làmb bu fekk si. Mais ko xam saltige Seex Bamba général, man bu ma bootoo ci kanamam, bu ma bootee kanam war na maa boote kanam, bu ma bootee ginnaaw war na maa boote ginnaaw. Ndax bu dul dara tey bu taaloon oto ma ne ko caajaa laaja mu yóbbaale ma, bu ma wàccee sama kër continuer këram. Kon am naa droit bu ma taxawee ci ginnaawam wala ma taxaw ci kanamam, am kenn ëppalewu ma fa mu toll nii cër ci sama diggante ak saltige Cheikh Bamba général.
Moom ban wóllëre nga am ak moom ba tax nga combat bi gis ni ko daf si daf sonn?
Waaw, wax na ko ci biir waxam.
Daf si sonn.
Nee na leen kii papa moom ma jàngal métier. Nit na ki la jàngal métier.
Moo ko jàngal métier.
Waaw, man sam papa man moo ko jàngal métier.
Kon moom mun nañ ne day delloo njukkal.
Jeex na, njukkal googu nag ci la teg tànkam. Njukkal googu, premier combat bi ñu jàppee, première date bi lañ ma envoyé numéro, ma woo ko téléphone. Après ñu renvoyé ko. Li mu def nii naan dama barkeelu yenu na maanaa, ndax ci tabaski lañ toog caajaay, tabaski combat bi 5 jours la ñu ñibbi si fii, mu ne ma ñëwal kër ga, kon da cee barkeelu.
Combat bi daf si barkeel.
Waaw.
Moom bu si barkeelu woon foo jëm?
Bu ci barkeelu woon mooy combat yi tegloo, victoire yi tegloo rek, comme ni ma ko bëggee noonu la ko bëggee.
Ci diggante 5 jours.
Tabaski dimanche la.
Gis na toog ak yow. Nga ne dafa barkeelu, yow yaa ne dafa barkeelu.
Moo ne ma combat bi.
Moo ne combat bi daf si barkeelu.
Waaw.
Kon moom bu si kii woon kon.
Bu ci joxe àddiya.
Xaw ma bu dakkoon kii. Déedéet.
Da ci barkeelu ndax jouru tabaski la yendu sama kër.
Barkeelu la.
Waaw, man.
Moo tax takkoo benn jaaj.
Waaw, ndax ngemb lu rëy daanul mbër. Loolu wane na ko démb. Ka may bëreel mënu ma jàpp ngembali. Gis nga sama loxo yi dafa amoon ay blessures, dama ko doon nëbbu, mais ti mënu ma ci jàpp, mais négocier naa ba daan ko. Man gis nga la ma takk, nit ñi dañ ma xeeb, mais man li ma yor xam naa ko, ndax ki ma ko jox xam naa ko te jox na ma ko joxu yéene.
Àdduna yéene moo ci am solo.
Lan nga koy wax?
Di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla moo xam li mu bëgg, suñ borom defal ko ko. Loolu rek doy na ñaan. Nit ku ne yaa xam li nga bëgg. Moom nag saltige général Bambo, sama doom nday, sama frère, sama lépp, moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko suñ borom defal mu yàgg suñu kanam.
Yàgg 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 seen kanam moom xam na ne kii la dafa.
Waaw, non, loolu tisoo li na ko.
Gars yi dinañ la fekk fi nga xamante ni séentuñ la foofu.
Waaw.
Li muy yàgg suñu kanam.
Incha Allah.
Xam naa ne fekkee ni li mu wax si combat bi si benn fan daf si barkeelu rek. Ma ne bis bu kii joxee àddee kon.
Waaw, non, bu ñu amoon tey woo combat 3 mois, waajal ko, date bi toxuwul, puusul, paasul, ñu waajal ko ñu ko war a waajale. Man ki may ngemb benn fan, ma gëm sama bopp, assuré ko, di ko kalaate. Bu ma préparé combat weer, xanaa kon nan laay def?
Tamit xam nga tamit moom mu toog tamit di préparer sa combat, mais tamit yow tamit waroo bàyyi sa bopp.
Man du ma bàyyi sama bopp, déedéet.
Waaw, nekkoo si xale yu jigéen yi.
Lépp mën naa nekk, mais man li.
Ñu mën naa nekk, mënul nekk de.
Waa lan mu kon waxal li ma ne.
Ndax yow nekkoo si xale yu jigéen
Non, nekkuma ci xale yu jigéen yi, déedéet, loolu du question.
Yow góor boo gis am na jigéen mu nekk si wetam.
Du fi jeex. Loolu du jeex ci àdduna. Àdduna moom góor ak jigéen la suñu borom bind.
Ah, comme waaw, comme daaw mi toog sa wet nga xamante ni moom ah bu biddantee rek looloo tax mu biddante. Waxal.
Non, xëy na moom loolu mooy ambition am.
Yow est-ce que nekkoo si?
Non, man nekkuma ci yooyu. Man maa ngi missionné sama liggéey, jëgg sama.
Li tax sa kii bi, sa R4 bi dagg dagg nii tamit, est-ce que nekkoo si xale yi?
Non, yow bu ma yow man sama loxo bu ma dóoree sama benn baaraam bi, sa R4 bi mu toj.
Ah déet déet déet, dafa naa naa.
Sama baaraam bi bu ma la ko dóoree, sama R4 bi dina toj.
Di nii rek mu toj.
Waaw.
Waa ji nii rek la lay def nii, baaraam bi la jël rek jël ko nii.
Non, waa ji ku ku la.
Ah yow Nii la la yow.
Yow laa la wax, yow man a yow bu ma la dóoree sama baaraam bi, sa R4 bi toj.
Nañu wax rek.
Li ne sama kanam moom bari na. Damay ñaan Yàlla, dama ñaan Yàlla, dama ñaan Yàlla mi dara tëwul, ndam li ma am démb suñu borom di ko ful muy ay ndami ndami ndam, ñu am ci lu kaw suñ jot, muy man di Cheikh di suma frère yi yëpp ak yéen ñu fekk ci salle bi, ñu ko fi yàgg a ñëw di ko fi feede si comme nii ñu toog nii di ko fi waxtaan si. Di nga koy ñaan suñ borom, suñ borom Yàlla ñu ko defal, ndax ragal yëpp Yàlla la. Mën ngaa yàgg ci yoon nag, mais yàgg yàgg mën ngaa yegg si, ndax da ngay gëm sa bopp. Man nag loolu laa gëm. Wax naa ko général, nee naa ko mbër, mu ne ma ne ko yoon wi yàgg na, mais du ma ni doomu aadama moo ma gàllankoor, ndax damay gëm suñu borom. Xëy na bis bu biddiw bi feexee dinaa gérer li ma war a gérer.
Doomu aadama gàllankooru la woon.
Non, mais du ma ko wax ndax xawma ko ndax.
Xam nga fii kuy dem la ñuy bañ a gis.
Nangul naa la loolu.
Ah.
Waaw.
Waaw, mais est-ce que ñoom tam dugaluñ seen loxo?
Mën na ne.
Yow mii buñ la seetaanee nga romb leen.
Waaw.
Fii bëri na fi de.
Du fi jeex. Da ngay gis nit ko bokku leen dara lu dul aadama ak awa, nga koy romb di xëy liggéey, yéenewu la, mu lay gàllankoor. Kon nag kooku mënoo sécuriser sa bopp ci côté boobu.
Ah, mais ñoom it est-ce que téyewuñ la tamit pour nga dem?
Waaw, léegi dinañ ma bàyyi.
Dinañ la bàyyi.
Waaw, comme que maa ngi kër général, dinañ ma bàyyi. Question baa ngi noonu, dinañ ma bàyyi ndax ku am kuddu doo lakk.
Ah, te yow fi
Te fi mu toll nii am naa kuddu.
Fi mu toll nii yow am nga ko.
Waaw.
Yàlla baax na. Kan ngay sant di ko gërëm?
Maa ngi sant sama frère yi ma àndal. Kii Oustaz la, champion bii, ñoo bokk dëgg jaajaay, sama doom nday. Kii à gauche sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Fii nii topp xale jigéen ñi.
Ok, waaw, mën naa ne ndax ñoom seen ambition la. Kii sama frère la, ñoo bokk dëkk caajaay. Kii sama xarit la, sama lépp la, ndax Fass gam nekk fa laa jànge bëre, yàgg naa fa lool. Kee sama doom bàjjan la, moom fu sama bopp méttee moom waxatuma ay waxam moom. Kee mooy sëñ, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Booy dañoo sonn ci sama combat bi ñoom ñëpp. Boo yaa ngi noonu jëm caajaay di ñibbi léegi, dama leen gunge ba ci arrêt bi, ñu jël oto dem. Ñooñ moo amu seen fay, ñoom Ablaye, ñoom Saliou, Galas, Omar Thioub, boo yooyu yëpp. Waa caajaay maa leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm ak sutura xéwal, di ñaan réew mi yal na ci jàmm yàgg. Di leen wax nag weekend bii di ñëw bu delsee, incha Allah rabi, caajaay lañ koy yóbbu, incha Allah rabi. Dinañ fa def benn programme daal bu ñu fa war a def, comme que ñaan nañ Yàlla ba am ndam. Waxoon naa ko booy, nee na bu ñu daanee dina ñëw caajaay weekend bii di ñëw bu ci topp, def fa benn manifestation. Xam nga ñu xam ni kat waaw retour, waaw lañ doon ñaan, suñ borom def na ko, incha Allah. Waaw, loolu retour. Maa leen di gërëm, di leen sant.
Maa ngi remercier ñëpp ñu toog ci salle bi, assistance bi yëpp maa leen di saluer, di leen saluer bu baax a baax. Sant naa leen, am naa kontaante bu baax, am naa mbégte. Remercier naa ñëpp daal, képp koo xamante ni daal taxaw nga ci combat bi rek, jàpp ci rek, maa lay remercier bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, yaa xam li nga bëgg suñu borom defal la ko. Di ko ñaanal suma waa dëkk, di ko ñaanal suma yaay ak suma papa ak sumay frère ak samay am di jàmm ak samay dëkkandoo. Maa ngi ci ñaanal ñëpp jàmm ak sutura ak tiraanga, di ñaan Yàlla nag ndam yi di tegloo nekk ay ndami ndami ndam. Ku ci nekk yaa xam li nga bëgg suñu borom defal la ko. Maa ngi ko ñaanal ñëpp. Sama frère bi maa ngi koy ñaanal tamit, moom champion la ko man. Ñi samay rakk lañ, maa leen di gërëm di leen sant. Deew sama xarit, dégg nga ngi lay sànni ay xeer, mais man yow laa gëm. Yow suma xarit nga, suma wëlëri nga, ndax bu ma déggee nga nekk Fass, taman Fass laa jàngi bëre, yaroo fa, maanaam bëgg a yàgg lool. Kon boo fa nekkee tamit dama lay boole suma bopp. Maa ngi lay gërëm yow it di la sant. Général maa ngi koy gërëm di ko sant, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg ci suñu kanam, di ñu jàppale, di ñu defal comme lu baax li ñuy defal ak yéene ji. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom taxaw ko, moo xam ni mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal. Di remercier ñëpp, ah, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak sutura xéewal, barki yeneen bi.
Mbokk internet Saltige Général TV, ñoo ko gisandoor. Ah, tey ñu ngi woon fii tey Parcelle, ñoo seeti beneen daanaan bi ñu naan Cœur de Lion, koo xam ne kenn dootu ko présenté si làmb, muy ku baax, wax dëgg fa neex Yàlla. Rey nañu bay bëgg a dee. Cœur de Lion dafa neex quoi, rey nañu bay bëgg a dee, mu mbëri dinañ ma rey rek. Boo di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, den wax ba beneen incha Allah.